Gars yi, nuyu nañ leen te di leen bëggee bu baax a baax a baax. En tout cas ñu ngeen di ñaanal jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm quoi. Mais nag am na nouvelle série boo xam ne mi ngi si yoon bi, nekk série bu bees tàkk, nekk série boo xam ne ñi ngi koy annoncé ba tey. Série boobu nag waa Marodi TV ñoo koy diffusé. Série boobu nag nar naa nekk série bu neex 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 torop. Série bi ñu ngi koy woowee Empire quoi. Série bi nag waa Marodi ñoom temps yëpp yéen a ngi gis ñu ngi publier seen i post, seen i photo ci seen YouTube ak fépp fépp. Série bi nag man pour man su ñëwee nar naa nekk meilleure série sénégalaise, parce que soo xoolee am na ay acteurs yoo xam ne ñu ngi si biir ak ay actrices, te acteurs yooyu nekkuñu acteurs yu ndaw, te actrices yooyu nekkuñu actrices yu ndaw. Waaw, série bi daal moom gars yi yàkkamte nañ ko, mais ñoom ba tey joxe guñu date bi nga xam ne série bi la war a commencé. Mais date bi moom, mais série bi moom man gëm naa ne léegi mu commencé, parce que soo xoolee lépp lépp normal na instant bi, dara desu si lu dul ñu joxe date bi ba commencé ko dawal. Série bi nag moom yàkkamte nañ ko de. En plus bii ma gis moom nar naa neex quoi.